Ah, dëgg-dëgg soxna yi ñooy ay lingeer. Critique yéen kaay ne ma tey laay sargal jigéen be. Yéen kaay bi ne ma rendre hommage nag sunu yaay yi, sunu soxna yi, waaye tam suñuy doom di ay soxna. Las yéen kaay naan man nanu taaroo noonu la ñu xamee seen bopp, mën a dëggal seen bopp it. Yéen kaay bi naan man moo taxit président Macky Sall ma nga ca tànkub charmé leen. Le Soleil yéen kaay naan kon may ma ma ñëw, maa xam la leen Sall defal. Las yéen kaay naan man seenub leadership daal deesu ko laam-laamee ci réew mi. Tribune yéen kaay naan man ci soxna nga ne tey nag laa lay xamal ni jàmbaar fàq tëdd ci soxna Sénégal njaay gii la fekk baax diggante 7 ak 8 mars, ndax bu leen fàtte ni ki démb ña ngay fàttaliku soxna yi nga xam ne ñoo taaloon seen bopp ca Ndeer. Tey jii 8 mars, àdduna wërngal këpp naan soxna lay daal di sargal. Tribune yéen kaay ne ma kaay ma xamal leen nag ne réew mi Sénégal gii soxna yàgg na fee wane njàmbaar. Tey nag laa lay xamal ni Sénégal njaay gii soxna yàgg na fee def lu ne, soxna yàgg na fee jur ku ne, soxna yàgg na fee muñ lu ne, waaye soxna it yàgg na fee am lu ne. Yéene kaay bi dee média bi ne ma maa mën ci soxna te maa lay xamal nag Maam Jaara Buso. Tribune yéene kaay naan maan maa lay xamal Aline Sitoé Diatta. Yéene kaayub dee média bi naan maan maa lay xamal Maam Astu Jànqa. Yéene kaay bi naan maan maa lay xamal Mariama. Naan maan maa lay xamal Fawade Wele. Maa lay xamal Maam Kumba Ndooy. Te naan maan mbaa xam nga ni réew mii lu fi góor am ba koy sagoog ndamoo, jigéen a ko fa muñ xaar ko fa ba mu yegg ci moom tey. Sud Quotidien naan maan moo taxit ña ngay àkki moo li ñu moom ñoom soxna yi dugg nag ci li ñuy duppee ab féminisme. Yéene kaay bi naan man ak féminisme day du lenn lu dul lu góor man ñu ne jigéen mën na ko, ñu ne ñaari loxoy takk tubay te ñaari mooy takk sër. Te moo ne day ci réew mi yenn saay doon fi féministe nag doonub gàllankoor. L'Observateur naan maan ay jàmbaar fàq tëdd ñoo ne ci réew mi. Yéene kaay bi naan maan yenn saay duñu am fu ñu tëdd ak seeni njaboot, ña ngi ca mbedd yi di làqu. Naan maan yenn saay ña nga ca njaayum en ligne ma. Naan maan boo ma weddee laajal Marie la chopeuse. Le Point yéene kaay ne ko demal ba FONGIP ak liggéey bu am solo boo xam ne Thérèse Faye ma ngi ko fay def, di dëggal nag bëgg-bëggu président Macky Sall ci jàppale soxna yeeg ndaw yi. L'Observateur naan maan laalal ASEPEX. Tribune yéene kaay naan kon Aïssatou Cissé ma nga naan luñ mënti waxe te tàqalewuñu soxna yeeg violence yi, waaye dem aada ak cosaan yi nga xam ne ma ngi leen di andil gàllankoor duñ jug ci jafe-jafe ci réew mi. Émile Zale naan ay modèle lañu, ay royukaay lañu, ñun soxna yi jàmbaar fàq tëdd lañu. Pape Moussa Traoré ci Tribune Sport naan ñii ñoo jara sargal, ñii nga xam ne ay soxna lañu, bés bu Yàlla sàkk ñu ngi ci terrain yi. François Seck, Soda Thiam, Nafi Amar Fall, Soxna Fall Sen TV. Pape Moussa naan man xoolal ma Fatou Diouf Vox Populi, Fama Ndiaye Le Soleil, Fatima Silla, Adja Bitey. Yéen kaay bi naan kon soxna yaa ngi fépp. Moom Bougane Gueye Dany ci Tribune yéen kaay naan dëgg la, yéen a ngi ci souffrance yenn saay, yéen a ngi ci njàqare ak kub tiit yenn saay, waaye soxna ak Sénégal la ma leen di xamal mooy dundee leen yaakaar te yaakaar gi du tas. Naan leen yéen sunu soxna yi, sunu doom yi nga xam ne saa bu ñu xëyee tex tex may ree ndax gis leen, saa bu ñu xëyee ànd ak mbégte ndax mbégte ci yéen la fekk baax, idée partage ci yéen la fekk baax, yar yéen a ko moom, yaakaar ëllëg gu ñoŋ ci jigéen ñi lañ koy teg. Waaye nag Bougane naan leen ci réew mi bari na ci soxna yoo xam ne duñu gis seen doom tekki ëllëg. Bokk na ci soxna yoo yee ña nga xam ne seen doom faatu nañ ci événement yu mars yi, 14 yaay ñàkk seeni doom di jooy ba tey. Bougane Gueye naan leen rangooñu soxna yooyee war naa tax waay waay justice daal di wax ci lii, ñu xam dëgg-dëgg sunu doom yooyee ñen ñoo leen faat. Yeneenuk soxna saa si tembe ñi ngi jooy ndax xamuñu ndax seeni doom daañu ñibbi si seeni kër saa bu ñu xëyee. Ña nga ca ay kilomètre kilomètre di woote wallu ak di sàkku ñaan ci seeni waajur, di dund lu metti ci yenn ci réew yu ci mel ni ca Tunisie. Yaay yi ngànnaayoo seeni kurus, yenn saay croix bala di ñaanal seeni doom yi ngir nag ëllëg reetaan nga mën a judduwaat ci ñoom, ndax luppum nday dee lu mu lax-lax doom man caa tëdd te ñaanu waajur mooy yaakaaru doom ndax ëllëg. Bugaan naan leen yéen sunu yaay yéenay mbégte, kenn mënu leen weccoo, yéenay jamaa, yéenay wurus, yéenay douceur, yéenay mbalax mi tëgg sunu yuur yi. Aminata Lô Dieng njiital appel 3J di xamle ci yéenekaay bi naan soxna yi daal dëgg-dëgg loo ci manti déggit yu Sénégal yi ay jàmbaar lañu, ndax nag fépp foo laal ci secteur d'activité ci réew mi ñoom soxna yi Sénégal yi ña nga ca. Aminata Lô Dieng naan soxna yaa nga ca commerce ga, ña nga ca njàngale ma, ña nga doon ay infirmière, ña nga doon ay médecin, ña nga doon ay artisan, soxna yaa ngi nekk ay baykat yu jigéen, ña nga nekk ay mareyeur, ña nga nekk ay militaire. Dëgg-dëgg ay jàmbaar fàq tëdd ñoo ne ci réew mi. Aminata Lô Dieng naan leen lu ngeen jàmbaar doyul, lu ngeen góorgóorlu doyul, ndax nag lu jigéen naan su ma doon góor def ko, su doon góor it du ko def. L'Observateur naan maan lu ñu doon doon jàmbaar, yenn saay ñu tum ranke lool ci réew mi. Yéene kaay bi naan maan demal ba bopp coor, ay soxna lan yoo xam ne amuñu ndox, amuñu courant, amuñu structure sanitaire, amuñu marché, amuñu dara. Soxna si nee na 120 bidon 20 litres moom la daal di yenul boppam keroog ba mu noppaloo ëmbam daa tuuru. Le Quotidien naan dañuy jàmbaar de, waaye loo mënti dégg ci dund gu metti ña ngi koy dund ci réew mi. Ñi ëpp ci ñoom mënul seen bopp, waaye itam am nañu jafe-jafe ci bërëb yi ñuy liggéeyee. Le Soleil yéene kaay naan kon moo taxit président Macky Sall nee na soxna yi nañu doxal ci réew mi. Assise nationale ci entrepreneuriat féminin la woote démb tey ci conseil des ministres. Moom Sall ngaari.
Lam Tooro Bourguédé war fa jëli dogal yoo xam ne nag dina soxal soxna yi. Tribune yéen kaay naan maan nga xam rek ni AIBD daal dinañ koy tabb meilleur aéroport bu Afrique ci catégorie yu bari nag. L'Enquête Quotidien naan maan saa si tembe politique gu réewum Sénégal day ay révélation da ci bokk. Yéene kaay bi daal di koy nataaleeg Ousmane Sonko, Hadjibou Soumaré, waaye tam Bougane Gueye Dany. Ñaar ñii diggante 98 ak 8 milliards la ñu xamle ni ña ngi koy luubal nag saa si tembe ci réew mi. Bougane ne ña ngi ko jëlee bitim réew andi ci réew mi làqu ko. Hadjibou Soumaré naan mbaadu dañ koo jox Marine Le Pen. Docteur Moussa Diop naan ay risque nga ca de. Chimère Lopi naan kon crédit ak popularité ngi ci, ndax nag faaw nga xamal gaa yi li nekk seenum réew ngir ñu mën la jox bopp. L'info yéen kaay naan maan booba Boubacar Camara ma ngay dal ci kaw président de la République Macky Sall wel naan kon droit ak liberté yu citoyen yi kenn mësu koo caxat-caxatee ne ci ayu président Macky Sall niñ koy defee yu askanam ba mu dikkee ci réew mi 2012 ak tey. Dispositif électoral bi fi nekkoon tax mu doon ami ndam daal dinañ koy démantelé. Tey jii ci ayam ñoo ngi ciy gis scandale bu ne ñu wane ni nag seen parti leen gënal askan wi. Boubacar Camara naan pomi dafa war a jeex, ñu amaat beneen alternance 2024, rupture daal di amaat ci réew mi, beneen régime boo xam ne dina tal askan wi daal di juddu. Te naan kon Sall xamal ne réew mi ñëpp mën a wàññi ba ñaar. Saa bu ngeen waxee lu ëpp ñaari mandat dañuy fatt suñuy nopp dégguñu. Ñaar lan la limité loon te Sall ca ngay yem, ndax nag Afrique am nag chance léegi di limité mandat yi. Waay waay, président Macky Sall bul nu ko yàqal. Antoine Félix Diome ci Libération yéeni kaay mel ni ku naan déet, jël réew mi kay du ànd ak taal ko. La leer ba leer mooy réew mi moom duñu nangu kenn daal di koy sax-saaxee. Antoine Félix Diome naan su ma déggee ñenn ci télévision bi ñuy wax damay ree, ndax di leen xamal ne état dëgg-dëgg xamu leen ni muy doxe. Dakar Times naan man en tout cas Sénégal, réew yi nga xam ne nee ñu dañoo ëpp bor bokkuñ ci. Le Peuple yéene kaay ne Sénégal njaay gi lu baax ang fi de. Maam Thierno Birahim Mbacke la ñuy daal di màggal ni ki tey ci àllarba ji. Yéene kaay bi naan man ca laay jaaree nag xamal la kan mooy Cheikh Modou Awa Balla mi nga xam ne moo doon xalif bu njëkk bu Ndaamal daaru. Direct News ne ma daaneelal ma xamal la suñuy doom la ñuy dund mu doy waar lool ci Tunisie. Ña ngi leen di saax-saaxee nit yu ñuul yi, di leen teg loo xam ni daanaka jaxan na ma la méngool, te bàyyeekoowul fenn fu dul seenu président Sayed mi nga xam ne nee na seenu coono foofee ci Tunisie nit ñu ñuul ñaa leen ko teg. Ay étudiants sénégalais ak i africains yu ñuul di dund jaxan na ma gu metti lool ci Tunisie. Yenn ci ay réew tàmbalee évacuer seeni doom yóbbu ci seeni wet. Yéen kaay bi naan man na ci Afrique wax, na ci àdduna wërngal këpp wax, ndax nag saa si tembe fa nu jëm ak nit yu ñuul ca Tunisie suñ ca waxul loxo dana dar gémmiñ. Ak lu mën a am mbokk yi, nañuy ñaan jàmm te yendoog jàmm. May màggal bépp soxla.
Seneinfo.